Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yeeg xarit yi ñuy safoo ci Feeling Dakar TV, gannaaw ba ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Dooree ko ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Abdou Mbow. Gannaaw kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko ñeel ndaw ya nga xam ne jotoon nañu rek àddu jëm ci ay structure yu différent di rek amal seenub dépôt de dossier, gannaaw annonce bi nga xam ne daal dinañu koy nemmeeku mu jukkee ci suñu ab naataango googee di Espagne. La ñu fësal moo di soxla nañu ñenn ci ay ndaw ñu teew foofee ci seen réew, rawatina nag loolee ñu dippee campagne agricole. Ba tax na ndaw yi ba ñu ko déggee daal dinañuy fëx dem ci rek suñu ay structure déposé seenu dossier. Mu mel ni que mbir moomee ñenn ñi la ñu jàpp moo di ab image, ay image yu jéggi dayo, rawatina ay image yuy fësal loolee ñu dippee ab désespoir ñeel ñi nga xam ne ay ndaw lañu faree fii ci réewum Sénégal, gannaaw ñàkkub liggéey gi nga xam ne ñu ngi koy rek nemmeeku. Moom mi le di ab membre di groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal foofee ca pencuma ndaw réew mi di Abdoul Mbow daal dinay àddu xam ne rek ne que c'est une grande trahison du parti Pastef, rawatina la jeunesse sénégalaise. Mu di ab trahison boo xam ne jàpp na ne que rek daf ko amal ñeel ñii ñu tabbies, rawatina ci ndaw ñi nga xam ne ñoo faree fii ci réewum Sénégal. Image yi nga xam ne daal dinañu koy gis ndaw ñi àddu jëm ci yooye structure, moom mi la di Abdoul Mbow la mu ca rek indi comme analyse moo di ab lajjite képp kese la ñu daal di nemmeeku ci ñii ñu tabbies, rawatina rek ndaw ñi nga xam ne dañu désespéré, amuñu liggéey fii ci réewum Sénégal. Mu di ab échec total ba nga xam ne jàpp na ne que ñii ñu tabbies ñoo waral li ni mel. Mu mel ni que moom daal dingat na kàddu ya nga xam ne jukkee na foofee. Ba tey bu ñu fa jugee, àddu jëm ci ki nga xamante ni moom moo di monsieur Ngom Niang, nekk ancien DAGE du ministère des Sports, daal dinañu koy rek teg loxo. Bu ñu sukkandiku ci information yi nga xam ne daal dinañu koy rek jot lu ñeel li nga xam ne moom moo di l'ancien directeur de l'administration générale et de l'équipement, mu di DAGE di ki nga xam ne moom moo di Mamadou Ngom Niang, daal dinañu koy rek convoqué ni ki tey foofee ca division des investigations criminelles pour mu ñëw àddu indi ay leeral. Bu ñu sukkandikoo ci le journal, moom mi la di Mamadou Ngom la ñu koy rek wooloo, bokk na ci rek ay enquête ya nga xam ne daal dinañu koy yittewoo ñeel ab audition gi nga xam ne jotoon nañu ko amal ci mbirum Lat Diop niki le 30 janvier. Mu fas yéene rek taxaw janoo ak enquêteurs yi, ñu amal ab audition gu yees ci googe dossier. Lépp lu ca tukkee dinañu ci ñëwaat ak yaatal. Ba tey bu ñu fa jógee, a jëm ci ay mbirum Assemblée nationale, lu ñeel ay véhicule yoo xam ne dafa rek yees, rawatina jéggi dayo, ñu daal di koy rek jébbal les 165 députés du 15e législature. Ab coow daal di ci am gannaaw choix bi nga xam ne ñenn ci ay député def nañu ko ci ay oto yoo xam ne njëgg rek mi ngi jéggi dayoo. L'État du Sénégal fas yéene rek fay lu tollook 70%, yeneen 30% yi député yi daal di koy rek jébbal ci nga xam ne ñoom ñoo di État du Sénégal ci seenu salaire. Mu mel ni que honorable député Guy Marius Sagna àndul la benn yoon ci googee dogal, ba tax na daal dinay rek mer ba futtu, amal ay question écrite jébbal ko foofee ca pencuma ndaw réew mi. Ba ca gën a fës bokk na ci rek ma ngay àttu jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di les nouvelles autorités. Mu di ab mer ba futtu gi nga xam ne jëmale na ko au moment où sénégalais ñu ngi ci ay difficultés yu jéggi dayoo ñeel rek ab njëg gi nga xam ne daal dinay jéggi dayoo ci mbirum dund gi, waaye aussi problème yi nga xam ne ñu ngi koy sàkku, rawatina rek ci fi nga xam ne moom moo di santé bi. Gis nañ ndaw ya nga xam ne jamono ji daal dinañuy rek désespéré, rawatina rek ñàkkum xëy gu métti gi nga xam ne nemmeeku nañu ko fii ci réewum Sénégal. Moom mi le di honorable député Guy Marius Sagna, la mu fësal moo di ab mer ba fut, rawatina mu jébbal ko le ministre des Finances et du Budget di Cheikh Diba. La mu ko xamal moo di jamono ji seenu préoccupation waroon na nekk leneen lu dul jël ay oto yu yees daal di koy jébbal les 165 députés foofee ca pencuma ndaw réew mi, au moment où les Sénégalais ñu ngi ci ay difficultés yu jéggi dayoo. Ba tey bu ñu fa jógee, àddu jëm ci mbirum Cour des comptes. Lam ñu xamal moo di le rapport définitif dinañu ko rek publier la semaine prochaine bi la ñu jëm. Bu ñu Sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Diba, nekk jëwriñ ji nga xam ne moomee la ñu dénk mbirum finance, gannaaw ay réponse ya nga xam ne daal dina koy rek yónnee ñeel googe rapport saytu ga nga xam ne daal dinañu koy def. Mu mel ni que jamono ji, semaine prochaine bi la ñu jëm, dinañu rek fas yéene àddu jëm ci joxe li nga xam ne moom moo di rapport yi, daal di koy publier, askanu Sénégal xam ana lan moo ne ci biir rapport yooye. Gannaaw junj bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko jotoon na ko rek junj jëmale ko ci loolee ñu dippee ay falsification de chiffres. Ba tey bu ñu fa jógee, àddu jëm ci Awali Bokar Tall, gannaaw ab nomination gi nga xam ne jotoon na def ab polémique ñeel ñenn ci ay militants yu fare foofee ci parti Pastef les Patriotes. La ñu fasaloon moo di moom mile di Awali Bokar Tall, ci nguuru Macky Sall mi ngi doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw, rawatina rek di ko traité ñi nga xam ne ñoom la ñu tabbee sa ab tontu daal di ci am. Moom mile di ndeyu mbili ci Awali Bokar Tall, la mu fësal moo ne: "Je n'ai jamais traité les militants de Pastef de terroristes." Kàddu yooyu la yëkkati daal di koy jëmale fësal boppam wala sax seetal boppam bu baax a baax ci la nga xam ne ñu ngi ko doon tuumaal. Mu rek àddu jëm ne que amul kàddu yu ñaaw yu mu mës a yëkkati jëmale ko ci ñi ñu tabbee sa, rawatina rek ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Mbirum terroriste nekkoon ab débat boo xam ne ñu ngi ko doon tegani ci table bi ci nguuru Macky Sall. Mu rek fësal ni que mësu ko yëkkati jëmale ko ci les nouvelles autorités. Bu ñu fa jógee, àddu jëm ci l'affaire des 125 milliards de francs CFA. Jamono ji la ñu fësal moo di le député maire de Agnam di Mouhamed Ngom, ñu gën ko xam ci Farba Ngom, à la disposition du juge d'instruction. Jamono ji daal dinañu rek taxaw tembe dossier gi tegandi ko ci table bi, gannaaw rek ba ñu dindee ab malaanu kiirlaayam bi nga xam ne moom moo ko doon protéger. La ñu fësal moo di moom mile di Farba Ngom est désormais à la merci de la justice, gannaaw rek ab dossier ba ñu ko rek transmettre ki nga xamante ni moo di la cellule de traitement des informations financières, di rek la CENTIF, ba ñu ko jébbalee le procureur de la République financier, mu amal ci ab saytu. Addu jëm ci Assemblée nationale ba ñu rek dindi li nga xam ne moom moo di malaanu kiiraayu ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom. Jamono ji googee dossier dinañu ko rek tegandi ci table bi, xaarandi ab convocation, ndax nag la ñu ko njott wala sax di ko toppee mu di ay soupçon de blanchissement de capitaux et conformément à la loi. Mu mel ni que jamono ji loolee la ñu koy rek tuumaal, bëgg rek ab seetal daal di ci am ci fan yu néew, ñu mën a xaarandi ab convocation bu àddu jëm ci moom mi di maire bu Agnam di Farba Ngom. Ba tey bu ñu fa jógee, àddu jëm ci ab accident bu méttee métti, gannaaw rek niki démb ba ñuy amal ab màggal Kazu Rajab ba foofee ca diwaanu Touba Mbacké, 11 blessés graves ak yeneen deux blessés yoo xam ne mbir ma jéggiwul dayoo fi nga xamante ni moom moo di ca Daaru Muxti. Wax naan jamono ji ñu taxawee temb àddu jëm ci mbir moomee mu di ab choc bu metti metti. Beneenub accident ñu daal di koy nemmeeku ca autoroute à péage bi jëm ca yoonu Touba, ba tey ca màggalub Kazu Rajab bi nga xam ne ñu ko doon amal, 11 morts ñu daal di ko ci rek enregistré ak yenn ci ay blessé yu métti métti la ñu rek daal di am ci mbir moomee. Moo di ab sapeur pompier teel na teew rek ci lieu ya fa nga xam ne foofee la accident ba doon amee. Waaye nag la ñu ca rek gis wala la ñu ca rek jot a dégg ci ay témoignage mu di rek ña nga xam ne féete woon nañu ca rek ba ñuy amal googe drame ci googe lieu, mu di ab excès de vitesse bu méttee métti boo xam ne bokk na ci li undu googe accident. Ñaanal nañ ñi nga xam ne jot nañu rek génn àdduna ci boobee accident, Yàlla yeesal yërmande ci seen kaw. Ñi tëdd ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñoo mën a deltuwaat ci seen kër. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Ami internet de Feeling Dakar TV, woy leen di topp suñu ay programme. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.